Alhamdulillahi wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillah sayyidil awwalin wal axirin wa ala alihi wa sahabatihi wa ala tabiin wa tabiin bi ihsaani ila yawmi din. Bismillahi saafi, bismillahi kaafi, bismillahi maasi, bismillahi lazi la yaduru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi jullit yi, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ziar ñëpp, di baalu ak ñëpp, di baalu ak ñëpp. Maa ngi nuyu di gërëm képp ku nga xamante ni yaa ngi jël sa téléphone di ñu woo, rawatina waa bitim réew, waa Italie. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ñaanal Yàlla jàmm ji sax daa iman, Yàlla ñu ko Yàlla boole yaa rabbi. Tey nag ñu indil leen secret bu yéeme, secret bu am solo. Waaye laataa ñu leen koy présenté, ñu ngi leen ñaan ngeen gën a abonné suñu chaîne bi te di partage vidéo yi, ndax am na solo. Ndax damay wax ni chaîne bi njëriñ kese lañ fi dugal. Kon nag jullit bu gisee njëriñ boo xamante ne njëriñ la, war na ko partager mbokkam jullitam. Waaw, te itam du dara lu Alxuraan karim. Yàlla moo wax ni dooni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Mu dellu waxaat ne Alxuraan ji du dara lu saafara ñeel jullit ñi. Maa farat naa fi kitaabi shay, Alxuraan baw dara, te itam saafara la ñeel jullit ñi. Mbokk mi, tey ñu ngeen gis nii secret boo xamante ne képp ku ne ci place wala amoo place boo liggéey, liggéeyoo dara, mënoo taxawal dara, bëgg ubbeekaay, bëgg lépp loo dugg mu sotti, jëlal lii rek nga def ko, incha allahu taala. Mbokk mi, mu doon secret bu efficace lool. Moo xam dangay jaay, moo xam jaayoo, moo xam dangay liggéey, ak lépp loo bëgg a def, lépp loo mën a def, bëgg Yàlla defal la ci tawfeex, jëlal secret bi rek nga def ko comme ni ma la ko waxee. Mbokk mi, daal zuyina linnaas hubbu sahawaati mina nisaa'i wal baniina wal qanaatiiri muqantarati mina zahabi wal fiddati wal xayli musawwamati wal an'aami wal hars zaalika mataa'u hayaati dunya wallaahu indahu husnul ma'aab. Moom ngay bind 70 fois. Mbokk mi, boo noppee ngay laataa ngay commencé, da ngay julli ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo nga xamante ni moom mooy ñëw pour rambu mbindeef yi, waaye tamit caabi la, caabi la ngir lépp lu tëju. Alfaatihi hima, comme ni ko suñu sang Mawlana Cheikh waxee. Donc da ngay julli ci yonent bi d'abord, nga bind. Boo ko mënee bindal sa bopp nga bind ko, boo ko mënoon nga xool ku la ko mën a bindal. Bu yëpp yembul nag, mën nga ñëw woo suñu numéro bi 78 640 20. Incha allahu taala dinañ leen defal tawfeex. Zuyina linnaas hubbu sahawaat ba aaya ba jeex 70. Boo noppee nga teg ci la xalqu samaawaati wal ard akbaru min xalqi naas walakinna aksara naas laa yaalamuun 70. Mbokk mi, boo noppee dangay ut ñeent ndox yi ma leen wax: ndoxu teen, ndoxu taw, ndoxu géej, ndoxu robinet. Ndoxu teen, ndoxu taw, ndoxu géej, ndoxu robinet ngay boole moom. Ut sunguf or tuuti ak sunguf xaalis, nu mu mën a toll baax na, waaye daal nasirax. Boo demee ci jaaykat or yi wala defar ka xaalis yi, dañ leen ko def, dañ leen ko jox incha allahu taala. Ngeen boole ko moom, ut parfum bu ñuy wax kaafin kaaf. Boo leen demee ci jaaykatu parfum yi, dañ leen ko jaay kaafin kaaf ak timin timin, am na ñu koy wax belewengel. Mbokk mi, mu doon càngat joo xamante ni càngat gu am solo la, càngat bu baax lool. 7 fan rek la, incha allahu taala. Mbokk mi, càngat gi si yéeme, boo ko commencé, bu amee 3 fan rek danga gis yow sa dund nu muy changé, buntu yi tëj woon si yow yépp danañ ubbeeku incha allahu taala. Man maa leen jox garanti boobu incha allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.